Dooree ko ak li nga xam ni moom la ñu njëkkee, muy imam Makhtar Gueye, ginnaaw bi mu ànd ak waa Jamra yóbbu ndaw si la ci yoon ngir ak caay-caay guñ jàpp ni ndaw si moom la defoon cib concert. Ndaw si jéggulu na, ñu déglu audio boobu la te dellu si waat.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Man la Elisa Marie Audrey Diatta, ñu gën ma xamee ci le nom de Di Freezy. Donc tey dama defoon vidéo bi pour di leen baalu ak ci tenue bi nga xamante ne moom laa soloon ci fête de la musique sur la RTS. Rafetlu wu ma ko, sama entourage rafetlu wuñu ko. Donc tey Mame Mactar daf ma wowuloo woon bu ONG Jamra, ma dem këram, mu waxtaan ak man, xelal ma, dalal ma, conseiller ma, mu nekk nit ku baax. Ma def vidéo bi nag di ñaan kilifa diine yi ak association yi ak képp kuy mag ak ndaw gis affaire yére bi. Maa ngi lay jéggalu bu baax a baax parce que xale laa, dama topp sama bakkan ne maa ngi ci sama nekkoon ci sama muut, foog ni loolu la. Donc maa ngi leen di jéggalu bu baax. J'ai même pas les mots parce que sama xol fees na, parce que ku nekk woo na ma wax. Vraiment di leen jéggalu bu baax, di leen wax ne nag hip hop nekkul loo xamante ni lu yaakaate la. Le hip hop ça éduque. Donc du sama image boobu noonu mooy wane image bu bon wala di yàq hip hop. Le hip hop ça éduque. Di leen promettre ni loolu dootul amati, te à partir d'aujourd'hui lépp luy xeetu lu bon, yére bu bon wala bu xamante ni kilifa yi rafetlu wuñu ko, man maa ko xotti tey jii nii. Di leen wax ni fii la lépp yam. Ñu ñaanal ma parce que xel matul te xale laa, dama topp sama bakkan, nekk foog ni lim ci li ma nekk loolu mooy dox. Donc maa ngi leen di jéggalu, di leen jéggalu, di jéggalu Chaim, di jéggalu directeur RTS, parce que image bi foofu ñaawal naa ko, saltel naa ko, te dégg nañ lu nekk, surtout Chaim. Maa ngi leen di jéggalu bu baax. Donc le hip hop xam ça éduque, nekkul loo.
Voilà, mi ngi noonu Alaaji Modou Diouf. Ginnaaw bi li amee nag, bi mu jéggaloo association yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy daal yëkkati woon kàddu yooyu nii da leen a metti, jéggalu directeur RTS muy Papa Alé Niang. Dafa mel nag ànd sàmm jikko yi ñoom bàyyi wuñ ña nga ñoom yëkkati seen plainte ba léegi, fas yéene jëflante ak ndaw si ci jëf ji nga xam ne def na ko, imam Babacar Sylla.
Tam la xamoo non porte plainte nañ ko. Ah, yàgg na ko koy duñ ko café sax. Ñu ne ñu kii benn rappeuse la, mi ngi tudd Frézy xaw ma. Voilà, c'est-à-dire daanaka yaram mu neen la def daanaka, parce que dentelle bi mu sol, voilà, dafa transparent, c'est yaram baa ngi ci biti. Après nag ñun ci lañ ko xool, gis ne ndeke yàgg naa def ay soirée yu mel noonu yoo xam ne lu bon lay sol. Voilà, mais tey nag li mu dem ak RTS def ko direct mu jàll, xam naa moo tax nit ñi capturer ko, yónnee ñu ko. Ñun tamit bi ñu ko yónnee boolewuñ ci ay wax, ñu bindal ko plainte, yóbbu nañ ko. Déjà defal nañ ko plainte, yóbbu nañ ko cybercriminalité, won ko ne ko kii li muy def attentat à la pudeur la. Kii brigade des mœurs dafa war a jóg ci moom, parce que lu bon lii mu sol amu ci benn sañ-sañ di ko sol public. Waa si, ah kay, su fekkee chaîne bi nga xam ne moo ko jàll, bien sûr loolu cybercriminalité boo gisee ñu yóbbu ko fa. Cybercriminalité, yow boo defee dara ci benn site internet wala ci benn télévision, bu ñu lay sanctionné, dañuy sanctionné waale chaîne boobu. Moo tax sànq ma ne la Pape Alé prudence la war a am, parce que artistes yi mu commencé jël, am na ci ñoo xam ne dañoo lekk avance, mooy am na lobby yu nekk ci ginnaaw financé leen, ñu war a yóbbaale lenn ci ñoom pour def ko pub. Am ñoo xam ne seen bopp lañ bëgg a jaay, jaay seen bopp jaral na leen simmeeku sax ba ne dung wone ko. Voilà, te encore buñ ma wax ne direct bi day gaaw, déedéet, am nañu jumtukaay yoo xam ne direct bi même ku nga ne gisoon nañ ko, kooku bi mu yéegee télé bi waru ko woon a jël. Kooku bi mu yéegee télé bi waru ko woon a jël, ou bien bu ko jëlee warul woon a diviser direct. Ah, su ko paree mu jox ko ko à part, mais warul woon jàll nit ñi di ko gis. Kooku dafa warul concert ci pénc sax laa wax. Maanaam loolu même bu la télé yi jëlul, moom fu mu ko fekk muy concert dañ ko war a jàpp, parce que loolu attentat à la pudeur la. Amul droit wane ay awraam ci biti, ay xale ne fa, ay jigéen ne fa, ay mukallaf ne fa. Donte man jàpp ma ne kii ku koy seetaan ku way nga, man jàpp naa ne ko waye di rek moo mën a seetaan nit ku mel nii. Ah waaw, bës jaral na leen lu nekk, bës ba ñu bës ko. Waaye nag ñun dugalal nañ ko plainte, incha Allah du ñàkk. Xëy na ñi ngi ñaan cybercriminalité, procureur nañu def seen liggéey ci ñu mel nii. Parce que gis nga lii nii, agresseurs yi ñuy jàpp ci mbedd mi, maa ngi dégg sax jàpp nañ xaw ma dof nday xaw ma ñii di agressé nit ñi ci.
Voilà.
Voilà, mi ngi noonu. Xam naa Ablaye Diallo, boo kiyee nga dikkaat fii, am na bi ngay dëpp loo fi lonk ba tax na dikkaatal incha Allah. Assane, kon nii la mbir mi demee ginnaaw bi ko waa kuréel gële di Ànd Sàmm Jikko Yi yóbboo ci yoon. Ba léegi ñu ngi ñaan procureur mu lijjanti lii le, yamale ko ak agresseur yi nga xam ne dañuy agressé di jël alalu jàmbur ak a faat. Ca noonu nag moom ndaw si jéggalu na ba dem gisee ak Jamra ba defu vidéo. Waaw.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, ñu jéggal ko ci xol bu sedd guy rek. Te yaakaar naa ne ndaw si moom defut loo xamante ni yoon da koy tere. Mais ndaw si defut loo xamante ni yoon da koy tere. Kon jàpp naa ne suñ ko pelenteet, yaakaar naa ni turu pelente bi la rek, waaye yoon du ko def dara.
Yoon du ko tere.
Waaw, yoon terewu Waaw.
ko ba ni dung. Ah bon?
Non, lii mu sol nii yoon terewu ko.
Ah bon?
Waaw.
Ay texte ngay wax nii de.
Waaw, yoonu Sénégal terewut lii mu sol.
Ok.
Kon nag bu ko solee, Waaw, xañ na ñoom dañ, xañ na ndaw si, xañ na xamuñu ko, xamuñu ba xam Sénégal wala neexu leen rek.
xañ na di ko yóbbu ci yoon.
Mais ndaw si lii mu def nii, lu ko yées gars yi artistes yaa ngi koy def. Yow am na artiste boo indi woon victime di net, ween yaa ngi si bitti. Artiste Sénégal bu siiw bu ñëpp xam, kenn yóbbu ko si yoon. Ay ween, ween yi génn nii, nga gis ween yi jàkkaarloog ween yi nii, nga indi ko victime di net.
Assane, yàgg nga ci ween yi de.
Waaw, dafa maa gis ween koo xam ne te xam nga kii ween yi sax am na lu nëbb ween yi, mais kooku ween yi daa leer nañ. Nga gis ay artistes yoo xam ne ween yi ya nga gis seen ween yi fi ñu tatouage nii, def si ay kër, def lépp, nga jàkkaarloog moom yóbbu woo si yoon. Mais kii dañ naan xamuñu ko rek, mais kii li mu sol ni yoon terewu ko. Nga sooy bu.
Mais moom jéggul na ne dafa juum.
Waaw, xañ na buñ ne laa plainte ne da ngay tiit.
Waaw.
Mais bu doon keneen ne danaa ko yóbbu leen ko si yoon. Yoon ñi ngi seetaan sooy bu. Feenee ñu organisé woon équipe bi, yoon ñoo ko couvrir.
Fan ci?
Te fee ñu ko defoon. Ay takk der ñoo wër podium bi. Ñoo defar fi yoon wi nga xam ne fi lay aw yéeg.
Ok.
Xam nañ ni kon bu ko loi bi tere woon, foofu lañ koy arrêté yóbbu ko, mais xam nañ ni loi bi terewu ko.
Ok.
Te lii mu def nii, artiste yaa ngi koy def.
Silib bu neen moom amul benn artiste bu ko
Non, kii deful silib bu neen.
Li nga gis du silib bu neen.
Defut silib bu neen.
Ah, Assane.
Wër na Yàlla, defut silib bu neen.
Silib ak soutien la def.
Ak mbaal la def.
Maam waaw, mbaal, Assane, mbaal kay gën a bon sax.
Non, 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 non. Sol na lu toll fii mu mbaal. Mbaal gi wàcc na ba si oom yi.
Mbaal gi lu ko nëbb?
Nga ni mbaal gi, mbaal ak mbaal la def.
Yow mbaal gi dalaa ump ci moom.
Waaw, gisuma cos yi. Yooyu yëpp nëbb na ko. Nëbb na it pooj yi, di tàmbalee pooj yi fii ba fii nëbb na ko. Wër na Yàlla, nëbb na ko. Fii ñu takk feer yi nii gisoo ko, nëbb na ko. Lu des. Te yow ki nga fi indiwoon victime net, ween yi dañuy la cax, nga gis ween yi te kenn pelante wu ko. Kon nag il faut que bu ñu bëggee defar réew mi sama
Yow lii boo amoon mbokk mu ko sol nii ngay da nga naan ko dara ci.
nga ni Man mbokk mu ko sol, damaa mun mbokk mu doon artiste, mais bu dee artiste la.
Waaw, dama ne boo amoon ko sol da nga naan dara néew ci. Ko
Non, non, bu fekkoon ne artiste la laa wax. Ma xam ne artiste laaj na ko lii mu def ko, damay xam ne artiste la.
Ah bon?
Waaw.
Ok.
Mais bu ñu bëggee defar réew mi son bu il faut que ñu bàyyi yoon mu xool li nga xam ne loi bi da koy tere, mu di ko yoon defal boppam. Xam nga lu dul yoon, ab sénégalais comme yow ngeen bokk réew mi, yow ngay def la ngay def, moom muy def la may def, nga ni kee la muy def waru koo def, dama koy pelent.
Waaw, mais kii la muy def da koo def ci kaw.
Nga ni?
Da koo def ci kaw.
Waaw.
Waaw.
Mais waroo ko pelent.
Yow exemple, yow boo defoon yaramu neen si biir néeg.
Waaw.
Man ma def ko ci mbedd mi.
Waaw.
Yow doo am jafe-jafe. Pourtant li nga def laa def.
Ma ne.
Te li nga def laa def.
Ma ne bët bu set nit ñi mbër yaa nga ne def ay yaramu neen, mbër yi ngemb dong la ñuy def wala kuus, kenn yóbbu leen si yoon.
Loolu yaramu neen la.
Mbër yi waaw, ngemb dong lañu def di. Kii lim sol nii ak li mbër yi sol lu tane?
Ah Assane, kii nag boo li muy sol bokkul ak li mbëri sol nag.
Lu tane?
Bokkuñu laa wax.
Waaw, damay laaj lu tane. Nee ma lan moo gën?
Mais dama ni bokkuñu.
Waaw, lan moo gën?
Waaw, mais góor ak jigéen bokkuñu.
Waaw, luy góor ak jigéen Ma defoon yaramu neen, man la mbër yaa ngi def yaramu neen.
jigéen bu sol lii.
Dañ Lu ñuy def?
Non, mbëri defuñu yaramu neen.
Hélas, mbër yi defuñu yaramu neen.
Yow wax
Yow mbër yi summeeku ñu wax ñu ni seen liggéey la, nangul leen ko. Kii def liggéeyam, kii buñ ko yóbboo si yoon war nañoo yóbbu mbër yi si yoon.
Mbër yi def yaramu neen.
Waaw. Kon il faut que ñu bàyyi réew ñu am Sénégal gu bees, président Diomaye, ministre.
Sénégal gu bees mooy bàyyi nit ñi ñuy def lu bon.
Non, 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 Sénégal gu bees mooy ñu teg aw yoon ni Sénégal lii mooy yoon bi, lii mooy yoon, ñi ñoo yore yoon. Bu fekkee ni procureur bi toog na xam ne lii yoon da koy tere, mu saisiru jël, mais amatul son yi bu een Assane rek pelante ko.
Ah, lii een
Comme niñ def Ahmed Cissé ba génne ko réew mi. Te nee na lañ bind foofa ak lañ ko téye du benn. Loolu nag moom fa war a jóg. Nit di def dara nga daal koy pelante. Nit def ma ne yoon bu fekkee yoon seen liggéey yi ñuy woote mën nañ ko, kër jërut kenn di pelante kenn. Kenn wërta pelante kenn si réew mi. Xanaa nga man ma tooñ la yow son yi bu nga pelante Assane, waaye société bi ma nekk Sénégal def lu ma wërta def, kenn warumaa pelante. Yoon moo war a def liggéeyam ci man.
Kon ay alerte warta am.
Ay alerte wërta am foofu.
Koo xamante ni si podium la.
Assane, ay alerte wut am ci réew.
Waaye yow, ñoom ñoo ko yoroon, ñoom ñoo yoroon sécurité ndaw si.
Mais procureur daa mën a gis lépp.
Mais procureur mënut a gis lépp. RTS télé nationale la. Ba nii boo demee fekk fa vidéo ba, bu fekkoon jaaduwul dañuy dindi vidéo ba. Ba léegi nii vidéo baa nga fa.
Waaw, mais yoon woowu ngay wax ñu fi teg, xam nga lu tax ñu teg ko fi? Mooy dañ ko fee teg ni yoon a ngi nii, Assane Mesere bu la son bu defee lu mu la war a def.
Waaw kay.
Bul fajal sa bopp, kaay nga kalaame yoon.
Kay, très bien.
Waaw, loolu lañ yoon.
Waaw, waaye nag man Assane Mesere teguñu ma fi pour ma xool Sandiogou ni waxee ma ne neexu ma dem pelante ko. Xool kee nam solo ma ne.
Ñi noonu lañ def.
Waaw.
Noonu lañ def.
Dañ koy def Sénégal.
Kan lañ ko fi defagoon?
Ñëpp.
Ñëpp ñan?
Nga ni bari na.
Comme kan?
Comme Ahmed Cissé.
Bàyyil turu woowu.
Non, du ma ko bàyyi, dama lay leeral.
Loolu bokkul ak li ñuy wax.
Non, ñoo bokk. Ahmed Cissé
C'est-à-dire noonu noonu dañ fay ne ndaw su simmee ko def yaramu neen.
Waaw.
Waaw, léegi nga ni dañ koo een rek dugal kon kooku dañ koo een.
Non, dama ne la kenn waru ko pelante, dañoo war na bàyyi yoon def liggéeyam. Bu fekkee yoon xam na ni kii li mu sol waru ko sol, ñu ne diw kat da doon def concert, mais laataa concert bay àgg yoon arrêté na ko. Ñu ne lan moo tax yoon arrêté ko? Ñu ne lam solo baaxut, kon kenn dutu ko sol. Mais li fi ak nit ñaa ngi pelante, dañuy gën di sol. Dara nekku ci.
Dara newu ci.
Waaw.
Léegi yow boo génnee sol ko.
Non, man sama kii ma ko mayut, sama ngor.
Ah waa, léegi kon ñoom amuñu ngor kon.
Non, ñoom la concerné, mais man sama ngor, sama dignité, sama personnalité ak sama culture. Mayuma may sol yenn yi.
Waaw.
Sama culture.
Mais ñoom seen culture may na leen.
Mais moom culture am may na ko moom mu sollee.
Yéen a Yéen a bokk culture bi.
waaye loi bi terewu ko. Non, waaye loi bi terewu ko.
Ok.
Xam nga am na ñoo xamante ni loi bi da koy tere, nga ni ah lii de bëgg naa ko def, waaye loi bi da koy tere. Xam nga am na ñoo xamante tey ji bëgg nañoo tox yàmbaa, mais loi bi da koy tere. Ah loolu laa wax, dama ne dañu war a xam lu loi bi tere. Kuy tux yàmbaa nga xam ne kii day tux yàmbaa, nga dem pelante ko. Man tey ji doon na ma neex ñu ne Jamra pelante na diw, ñu ne lu mu doon muy daa agressé, daa jam nit, daa def nangam, daa def nangam. Waaye sol ak col kenn warutu see pelante kenn, ay wax kenn warutu see pelante kenn, jëf kenn warutu see pelante kenn. Dañoo war a bàyyi yoon mu def liggéeyam.
Dëkk bi nar naa yàqu, Assane, kon.
Déedéet, yoon kon yoon mënuñoo def seen liggéey, na yoon def liggéeyam.
Mais Yoon mënta nekk fépp.
dafa hélas.
Xanaa xam ne Xanaa xam ne état mooy nit ñi.
na jéem a nekk fépp. Ma ni na jéem a nekk fépp. Waaw, bu fekkoon lu kenn gisut la, waaye lii Sénégal gépp ko gis, kon jurut pelante. Nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam, nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Joxe hélas.
Kon yow boo nekkoon ci koñ gis fa yu mel noonu am wala.
Ab koñ nga wax.
Ab insécurité.
Ab koñ nga wax.
Kon doo woo yoon.
Non, bu ma neexee woo yoon, ab koñ nga wax.
Ok.
Mais koo xam ne si pénc mi la nekk sol dara, ma ne kii di lim sol nii lii garaaw naa, xaaral ma pelante ko. Man loolu laa du def laa wax.
D'accord.
Te ku ko pelanteeti dinaa contre pelante bi, contre pelante, dugal pelante.
Kon kay dugalal ànd sàmm ji koy dugal nañ.
Waaw, xaaral ba ma noppi xool ba xam ba ma dégganteeg ñoom ba xam.
Ñoom ñan?
Ñu ko pelante. Ah, wala ma dégg na dama ndaw si woow.
Ndaw si woo la.
Waaw.
Ndaw si jéggalu na di neen dafa juum.
Waaw, bu ma neexee ma ne ko ma waxtaan ak moom ne ko bu la neexee neel juum ma.
Yow fi mu ne Assane ci comédie bu metti nga nekk nag, fii du place comédie de, Assane.
Joxal hélas, bu ma neexee joxal hélas daa yàgg.
Alaaji, ginnaaw plainte Jamra bi ba ndaw si dellu gannaaw daal di jéggalu ni dafa juum, xale la, noonu la ko waxee. Jamra moom def na li mu war a def moom itamit en tant que ku juum, comme ni ngay wax ni xëy na ku juum lu rëy mbir mi rëy rëy warees na koo baal, baal na ko. Waaye ñu ñe moom attaqué nañ ñoom, nee nañ jox nañ procureur plainte bi waa Sàmm Jikko Yi.
Xam nga nag Assane wax na nag ci biir wax ji nag, Assane son yi bu loo xam ni jar naa defu taxaw seetlu, delloo siwaat ki xel yi. Damay wax ci li Assane balaa may ñëw ci ndaw si ak jéggulu beeg ñaari kuréel yi ni nga xam ne noonu lañ doxalee.
Juyoo quoi.
Xam nga Assane dafa wax wax ju am solo, maanaam dafa mel ni luwaay yi moom góor ñi rek daal li nga xam ne mën na leen a yëngal ci pénc mi rek la ñuy lijjanti, faale wuñu li mën a yëngal jigéen ñi ci pénc mi.
Ah, am na lu yëngal jigéen.
Waaw, xam nga góor ñi sumeeku def seeni kii, am na jigéen ñoo xam ni peut-être bu ñu xoolee loolu Mën na leen a yóbbu fenn fi, mais xalaatuñ ci sax.
Da leen di yëngal.
Pourtant Assane bi mu indee kaawu mbëri, loolu dafa nekk loo xamante ni bi lu jara ba man est-ce que ñi ngi sóoraale jigéen ñi tamit ne lii mën na am lu muy def ci ñoom ba tax ñuy am envie nit keek affaire yi, xale bu góor bu entraîné mel na mu war a mel, ñëw summi ubbi dënn ci la kii bi. Mi ngi mel rek di ndaw si def nii ci penc mi, ñu ne lii de lii muy def nii day yàq kii, comprendre nga? Te pourtant chaque jour ñi ngi gis mbër yi ñi ngi def loolu te ak amul benn problème. Ci ñun amuñ parce que ñun ay góor lañ quoi, amuñu problème ci loolu. Waaw, xam amuñu problème ci loolu quoi, mais est-ce que jigéen ñi ñoom nekkul ni ñi ngi ciy am problème ci loolu?
Est-ce que ni ñuy seetaanee mbër mi yow ak ni ñun niñ koy seetaanee, est-ce que benn la? Xam nga yooyu ñun posé wuñ question, jéemuñu laaj jigéen ñi ban yëg-yëg lañ am ci loolu. Jéemuñu ko de.
Si.
Mais ñun moom bu dee jigéen rek ñu attaqué ne aywa lu tax lii ah, mais bu dee góor a ko def, parce que ñun góor lañ, amuñu benn yëg-yëg, faale wu ñu jigéen, te jigéen ñi ñoom it rus nañoo ñëw ne dënn góor yi dañ ñu yëngal.
Ah, dënnu góor day yëngal, dënnu góor day yëngal jigéen.
Ah, loolu laa jàpp de.
Non, est-ce que ñoom dañ ko àtte ci àttewu ni ñu waxee awra jigéen ci lislaam ak awra góor ci lislaam? Xam nga awra jigéen ci lislaam.
Awra góor ci lislaam lan ay summi dënn ci mën ak génn.
Xam nga tey fi mu toll nii man su ma defoon yaramu neen.
Waaw.
Taxaw.
Waaw.
Ak jigéen bu def yaramu neen taxaw bokkul.
Waaw, léegi xam nga d'accord
maanaam sol tubay simi sama mbubb ak jigéen gu sol tubay simi mbubb.
Waaw, xam nga tey jigéen ji, xam nga tey góor bu fekkente ni bii tey jigéen def na yaramu neen, kooku mën, xam nga góor jigéen ñi mën na leen a bañ a def dara.
Waaw, garaawul si ñoom.
Ci ñoom garaawul.
Waaw.
Mais est-ce que jël nañ même chose boobu ko góor def yaramu neen ci kanamu jigéen?
D'accord.
Loolu tamit jar naa bàyyi xel, moo tax bi Assane waxee loolu. Loolu lu ñu war a bàyyi xel la tamit.
Ci mbër yi. Ah, léegi mbër yi di sol ay mbubb di bëri.
Ah, sol grand mbubb wala faaru mbaam.
Waaw, laaj nag da ngay saboté. Xam nga tey da ngeen a ñëw di comédie. Grand mbubb lu ñu koy bëree?
Koy du ma c'est que.
Waaw, grand mbubb Nan la nit solee grand mbubb di bëri?
dama bëgg ñu bàyyi xel. Dama bëgg ñu bàyyi xel. Ñu bàyyi xel rek pareen saa yi tamit aussi tamit ñi ngi kuréel yi boo seetee lépp luy yëngal góor ñi donc daanaka lañ fiy lijjanti. Waaw, donc il faut que tamit ñu jéem a bàyyi xel jigéen ñi, ñoom it ñu jéem a xoolaale tamit yi nga xamante ni bi tamit mën na leen a loolu ñu fexe éliminer loolu. Léegi nag buñ ñëwee ci jéggalu, xam nga jéggalu moom defe naa ne mënuñu am lu gën a rëy li ndaw si wax ne tuub na, jéggalu na, xale la te dootu ko def. Donc wax ko publiquement, loolu mënatuñoo am lu gën a rëy, parce que defe naa ni képp kuy def dara it loolu mooy jubluwaay bi. Maanaam li ngay def, nit ki bu nangoo taxaw ci pénc mi, maanaam soxlaatut yëf yi di sori, parce que même fu ngeen mën a demit lii mu def rek loolu rek nga ci mën a am. Jéggalu naa, dootuma ko def. Et puis wane na ni xale la, waaye dina ci bàyyi xel ñi nga xam ni ñoom la doon influencer, ñoo ñëpp déggaat nañ wax ji, maanaam danañ ne ah lii kat kon jarta def. Parce que ki nga xam ne defoon na ko taxaw na jéggulu. Léegi nag daf ne moom ci biir waxam daf ne Mame Matar moo ko woo. Yaa ngi dégg? Mu ñëw mu wax ak moom. Mu baal ko. Léegi man Jamra laa bëgg a xam kuréel la wala nit la? Koo xamante ni kii moom mooy am lu ko naqari di baale ak di attaqué.
Bu naqaree Sénégal
Bu ko naqaree moom la naqari, mu am mu ne yëf yi naqari na ma.
Waaw, bu ko neexee
am sañ-sañ tamit baale.
Yow waxoo léegi.
Te amul waxut ni nee na dina waxtaan ak ñii wala dina def lii wala lii ak la, maanaam woo na ko, ñëw na, baal na ko.
Ah, wala mu
Léegi yow waxoo léegi tooñ lu mu rëy rëy jéggaloo ko gën.
Waaw, non, c'est que non, loolu mooy kii, mais c'est que damay waxaat encore ci kuréel gi. Léegi tamit mu ñëwaat encore ci kuréel gi nga xamante ni bi ñoom it nee nañ plainte nañ. Yaa ngi dégg? Mu mel ni dañoo am léegi guerre des kuréel. Yaa ngi dégg? Ñii bu ñëwee wii, ñii ne non. Gis nga bu ñu sàgganut nag, kuréel yëpp lii mooy tax mu dem ba naax saay.
Yan ci?
Maanaam ba dootuñu ko joxati crédit. Waaw, parce que am na noo xam ne ñu buñ koy doxee mën na néewal doole kuréel yi, parce que ñoom ñi nga xamante ne bi dañ ne ñoo bokk bëgg lu baax, bu dee ñoom ci seen mënuñoo ànd juboo ci benn mbir.
Ah, bu ñii dañuy def
dañuy gis ni kon yëf yi est-ce que nekkul dafa am yeneen yu ko laal. Est-ce que mën nañoo joxe ñoom exemple kon pour nit ñi daal ne ah lii ak lii. Parce que am na yoo xam ne dañ cee war a retrouver wu xam ni seen combat la. Tey jii bu fekkente ne bi nee nañ Jamra baale na. Yaa ngi dégg, donte Jamra moom benn waaye moo génn, moom mooy Jamra. Moom Moo woote, moo baale.
Moo woote, moo baale.
Yaa ngi dégg?
Ah, dina baal turu.
Mais yeneen kuréel Non, du Jamra musuma leen, Mame Matar laa ci xam.
Yow Alaaji, Jamra mas nga leen a fréquenté? Waa Jamra kuréel la.
Waaw, Mame Matar daal xam naa ko ci.
Jamra Abezak Jamra la bokk.
Pour bu ñuy
Jaay nañ ko carte membre.
Waaw, mais
Mën nañ laa limal ñu bari ñoo xam ne Jamra lañ bokk.
Waaw, d'accord, mais Mame Matar daal moo gën a actif ci Jamra.
Jamra du benn waay quoi, li ma bëgg a wax. Voilà, moom la ñu xam, mais Jamra bari
Waaw, moo gën a actif ci Jamra.
Xam naa daa yaakaaroon bu ko dee baal day contacter Sénégal yi ba Sénégal yi d'accord.
Waaw, xam nga am na loo xamante ni bii tey.
Mu doog koo baal yooyu.
Sénégal Plainte lu ñu lay woowee.
Non, kii moom li mu def moom ma wax la leen. Ma wax la leen, gis nga Assane, kii moom li mu def nii Lii mu def nii moom, bu ko wax, bu defee vidéo bi rek publiquement, soxla wutoon sax muy dem ci kenn. Nii mu def nii, sénégalais yi baal nañ ko. Parce que am na loo xamante ne bii moom, soo ko defee, soo nangoo taxaw wax, nangu reconnaître sa njuumte, loolu kenn wax dëgg fa Yàlla, kenn amatut pour di la wax dara, parce que loolu rek lañ la doon demandé. Ñi doon song ñëpp loolu la. Reconnaître na njuumteem, nangu na ni dootu ko defaat. Loolu mooy li am importance. Léegi nag kuréel yi ñoom ci seen jëmmi bopp, ngir seen ak nekk, parce que seen nekk dafa baax. Mais bu ñu demee ba ñàkkal seen bopp yenn kii tamit, ñu gis ni ñoom ci seen biir jubóowuñu laa, loolu mën na affaiblir seen kuréel yi. Te bu boobaa nit ñi mujj gi comédie rek la ko nit ñi di def. Parce que am na ñoo xam ne boo defee ñaa kii da lay woo, kii da lay woo, maanaam wala dina la yóbbu ci yoon, kii dina la yóbbu ci yoon, yooyu day dem ba mujj gi affaire bi dootut amati solo gi nga xam ne moom lañ ko waroon a jox.
D'accord.